Jóg taxaw ba suñu
Sëñ bi nee na jërë ngeen jëfati. Ne dolliku liimaan rekk la. Bokk yi nga xam ne ñoo jiite liggéey bi, ñoom daan nañ ko def. Waaye nag, waaye dafa mel ni dañ leen daan bàyyi rek ñu yóbbaale nu. Màndargaal la rek bis bu màgg bii ci biir weer wu tedd wii. Neen ahlu badrin. Sëriñ bi moom dara yeesul ci moom, lépp da koo indaale. Waaye màggal boromam, topp yonent bi naka boromam bëggee. Loolu moo waral li jëkk ci xemmemteefam mooy bokk ci ahlu badrin. Loolu moo waral taxawaay bii ñu taxaw ngir màggal bis boobu. Fàttaliku ko. Di gën a yeesal sunu xemmemteef. Ci sëriñ bi rek. Waaye ginnaaw noo bokk bëgg, noo bokk jublu, noo bokk li ñuy wut, noo bokk sëriñ bi, buñ taxawee dañu war a taxaw di ñoom. Loolu dong la nag. Du dara. Ni mu ko jëkkoon a waxee rek, gën a dolliku liimaan rek, loolu rek la. Te liimaan day dolliku, day dolliku di wàññiku. Kon nun leen bëgg, kon liñ bëgg nun mooy suñ liimaan di